Tey jii ci samedi ji moo yemoo ak bés bi nga xamante ni ci la njiitu réew mi Macky Sall daal di tabb ki nga xamante ni mooy Amadou Ba mu nekk ñeenteelu ministre. Waaye itam tey jii ci samedi ji ci la njiitu réew mi Macky Sall daal di tegaat gouvernement bu yees. Ci biir gouvernement bi nag am na ci ñoo xamante ni nekkoon nañ ci, am na ñoo xamante ni njëkkoon nañu nekk ministre ci gouvernement yële weesu, waaye it njiitu réew mi daal di leen indiwaat. Waaye am na ñoo xamante ni nag njiitu réew mi daal di na leen rek daal di bàyyi ñu daal di mën a génn ci biir gouvernement bi. Li yéem nag sénégalais yi mooy Matar Ba bi nga xamante ni ñu ëpp ci sénégalais yi dañoo jàpp ni mi ngi doon def ay résultats yu ama am solo. Njiitu réew mi Macky Sall daal di koy remplacer ak kii di Yankhoba Diattara. Moo tax bi ñu demee ci Facebook bi, liñ fa gis ci réaction sénégalais yi, ñu si bëree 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 bëri dañuy ñaawlu doxalinu njiitu réew mi Macky Sall ci changement bi nga xamante ni def na ko ci ki nga xamante ni nii moom moo di Matar Ba, mu daal di koy soppi rek daal di indi Yankhoba Diattara. Bu ñu demee xool commentaire yi ak yenn publication yi ci Facebook yi, ñu ëpp rek li ñuy nekk di wax mooy rek di ñaawlu soppeeku soppeeku yooyu nga xamante ni am na ci wàllu tàggat yaram bi. Ndaxte kat ñoom li ñu jàpp mooy que ni daal kii ni Matar Ba li mu def ci sportu Sénégal amul kenn koo xamante ni nii mus na ko fa def. Waaye it bu ñu xoolee ba tey ci li nga xamante ni nii moom moo di commentaire yi nga xamante ni gis nañu ko, mooy que ni daal ñu ëpp li ñu jàpp mooy que ni njiitu réew mi Macky Sall njumte gi nga xamante ni defoon na ko ci Aly Ngouille Ndiaye bi mu doxalee bu baax a baax, mu daal di koy bàyyi, lu ni mel la defaat ci kii di Amadou Ba. Kon nag ñu ëpp ci sénégalais yi, moo xam ñu bokk ci pouvoir ak ñu ci bokkul, ñoom ñëpp xaaj bi yëpp mën nañu ni ànduñu ci choix ki nga xamante ni mooy Yankhoba Diattara daal di bàyyi kii di Matar Ba. Ndax li ñu jàpp mooy que ni Matar Ba lu mu liggéey ci sport mosagul am ku ko def fii ci Sénégal.